Vainqueur numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi.
Bi nga daanee, ñu gis chaque jour boo daanee ba pare rek, doo xaar sax gars yi di la yóbbu, yaay demal sa bopp.
Waaw, non, jaru ko. Man li ma war a def xam naa ko, man li ma war a fecc xam naa ko. Man gars yi maanaam duñ la tal. Heure bu gars yi kii, man bu ma gars yi talul, dinaa tal sama bopp. Loolu moom sama premier combat ba tey maa ngi koy def. Heure bu ma bëree ba daan, foog ma génn ràmbal lu toog dagg wàcc daaneel, doo ko xool li may def. Voilà, démb doo ko bëggee. Loolu sama wayu ndëpp la daal.
Mais démb bu bees nga génn de.
Ah.
Démb bu bees nga génn.
Waaw, suus moom, xam nga suus moom xale yoo ko bëgg rek, mais xam nga ne loolu du yëfi diine, du yëfi lislaam. Suus yëfu doomu raam dëgg la, dëgg dëgg dëgg. Voilà, suus moom baaxul moom.
Avec ça nga koy def.
Waaw, non, tayuñu ko, tayuñu ko. Ñun xam nañ ne ñu ngi koy def, waaye dafa xaraam. Suus du yëfi nit.
Te faaxaan.
Dafa xaraam moom. Suus moom def nañ ko nii rek légèrement rek pour xale yi, waaye xam nañ ne Yàlla gërëmul lool.
D'accord, Alboury, sànq yaa ngi wax naan nañ la jox sa naataango. Est-ce que mën nga ñu limal ne mbër yi kat bëgg nga bëre ak ñoom?
Waaw, man comme combat bu mag bi dem, ñooñu samay naataango lañ.
Ñan ñan?
Ama seen Tapha Tine.
Doo waxtaan ak say mbokk ba pare.
Waaw, loolu ñooñu samay naataango lañ. Du dëgg.
Cukkali biram jéeme.
Ay Sa Thiès, ñooñu samay Waaw, wuy ma, ñun ñu ngi dox ndànk.
Dox ndànk teewul àgg fa nga jëm. Lekk sa kanam teewul a suur.
Waaw, loolu dëgg la. Mais maanaam dama la bëgg a xamal lenn. Ñoom ñëpp, ku ma ci sutul sutoo ma.
Gars yi nee nañ cuuc day xam lekkam.
Waaw, da nga may déglu rek. Ku ma ci sutul sutoo ma. Ku ma ci ëppul ëppoo ma. Ku ma ci dàqul añ dàqoo maa añ. Ah, ku ma ci dàqul reer dàqoo maa reer. Amul lenn, voilà, amul lenn luñ may jaay mu saf ma. Man damaa bëgg. Waaw. Man Waaw, jabar dinaa takk.
la ëppale sa waay wax na.
Ñoom xam nañ ne dinaa takk jabar, ndax maa leen gën a bëgg jigéen fuuf. Mais c'est pas pour le moment. Bis bu ma si toolee ba war a sëy, ba war a jaxasoo rek, dinaa jaxasoo incha Allah. Waaw, jël sama suuf gi def ko ci suuf yëpp comme ñëpp niñ koy defee incha Allah. Voilà, di sant Mbagnick Sène. Waaw, borom Padoa.
Mais adversaire yi.
Borom Builders Foot.
Adversaire yu logique. Xam nga boo naan ay Sa Thiès, ay Tapha Tine, ay Eumeu Sène, dëgg la, bëgg ngaa bëre ak ñoom, mais lamb booleegul.
Bëgg naa bëree ak ñoom.
Mais lamb booleegul ak ñoom.
Trop. Mais problème bi mooy Sénégal daa am nu muy doxee. Tey jii sama adversaire xam nañ seen bopp, ñi ma war a bëree xam nañ seen bopp, catégorie bi ma nekk xam nañ seen bopp, ndax làmb ñetti catégorie la, du dëgg. Voilà, man nag maa ngi ci digg bi. Voilà, bëgg a yéeg, mais nag ñi ci digg bi war nañ war na ñi may bëree ni du samay adversaire. Bu ñu waxantee dëgg rek, du dëgg, ndax war naa mën a am combat mu neex, xoolal bëre feeñ fa, lépp feeñ fa, xeex feeñ fa, dara lépp feeñ fa. Mais loolu du ñii ñoo ma mën a.
Kon bëre bi ci Alboury génnagul.
Non, bëreeguñu. Voilà, nañ ñu jox suñu adversaire de taille, jox ñu si booy yi town yi, ah ci voilà, ndax booy bëre da ngay bëre koy yam ak coow, booy bëre da ngay bëre koy yam ak doole, booy bëre da ngay bëre koy yam ak ay mbokk, voilà.
D'accord, démb dañu ba ñu talalee micro sa mag, dafa wax lu am solo ci yow. Maanaam bëre bi nga xam ne moo nekk ci yow. Nee na li nga waroon a xeex yëpp, mën nañu wax ne Tapha Tine xeex na ko, li nga waroon a bëre yëpp Eumeu Sène bëre na ko wala Balla Gaye. Alboury ñëw indi beneen touche ci làmb ji, maanaam dafa boole comédie ak mën a bëre. Ñu bëggoon a xam ndax loolu dafay continuer wala Alboury dafay dugg ci les choses au sérieux.
Ah non, c'est que problème bi man comédie, man nit ñi jàpp ne maa ngi comédie rek, mais man Yàlla xam na ne yëguma ko sax. Waaw, li nekk ci man laay doxee, nit ñi bëgg la ci loolu, mais Yàlla xam na ne man aw ma carte benn troupe théâtre, du dëgg. Man licence laa am, mbër laa. Voilà, mais vrai que nag bu ñu waree wax, dinañ wax li ñu xam ne moom lañ sentir. Après lu ko nit ñi consommé, ñu xam ne loolu ñoom la neex rek. Voilà, juste noonu la demee. Mais ñun moom dañuy bëre, dañuy kaf, dañuy foo, dañuy ree. Voilà, mais bu arbitre sifflé moom ba génn si moom ak koo mënti doon moom, incha Allahu rabbi, waaw, dinañ la noq moom. Loolu moom ala kulli al moom.
Noq yi moom beraloo ko kenn.
Voilà, bu ko laajee rek, ndax maanaam la ca maam la sëta koy jël te koo xam ne maamam bu ko kenn musaana tooñ, day bàyyi bañ mat 10 mu doog leen a noq.
Mais Alboury, est-ce que nekkul da ngeen di sosal seen maam nii?
Waaw, non, sosaluñu ko dara. Yow lu waay gàtt dégg-dégg xam ne Alboury moom buur la woon.
Waaw.
Doo solo wàcc de.
Biram Penda Ndiémé, Biram cukuli cukuli cukuli, njiglaan njiglaan, sere sere, njaajaan njaay. Loolu xam nga ne loolu dafa bari doole. Waaw, sama maam kenn du moom. Te la ca maam nag soto koy jël na ma gars yi jël ma bëre.
Waaw.
Moom Alboury dañoo gis bi mu daanee, automatiquement rek defal ko cinq adversaires.
Ñu tagal ko cinq adversaires, gis naa ko, waaw.
Général bu Malika.
Gis naa ko, waaw.
Tyson 2.
Pakala.
Pakala bu Mbour. Nako Réel ak Ahmed Dem.
Ahmed Dem.
Cinq adversaires lañ la tegal démb bi nga daanee.
Waaw, bëri na, bëri na, bëri na adversaire yi sax des nañ.
Ba may ñëw sax tey suba ñu naan ma mbay guy gi. Billaay.
Waaw, man moom ñooñu ku ma ci nangoo jël, man pare naa, man moom pare naa pour mbër yëpp.
Génn Bawol duggaat Bawol, Alboury ñeme woo lool.
Waaw.
Ah, man.
Génn Bawol duggaat Bawol.
Parce que damaa dëkk Bawol.
Waaw, lu leer.
Man musu
Jolof la.
Daa dëkk Bawol eh.
Daal Ndengeleer Bawol la dëkk.
Waaw, damaa bëgg nga xam ne man awma problème waa Bawol. Man mbëri Bawol yi laay bëreel, te kenn laa ci bëreel, xaw ma ñett laa ci bëreel, jama laa ci bëreel ak Zal Nengeleer ak Kéwel. Maanaam affaire bi du loolu, man awma ak problème waa Bawol, ndax man Bawol Kéwel ëpp ma fay mbokk, ëpp ma fa ñaan. Damay dem chaque préparation combat bi, chaque jour ma romb buntu këram, dem rombaat buntu këram, génn.
Buntu kër Kéwel.
Waaw, kon nag Bawol ëppale wu ma fa dara, man awma ak problème waa Bawol. Maanaam li ma soxla muy adversaire, li ma soxla muy couronne roi des arènes bi, li ma soxla muy sama ndam. Maanaam bu newoon suñ sama papa sax, incha Allah dinaa naxanteeg moom ba plaqué ko ci kaw lal bi, daan ko, xooli leneen.
Dégguma lool de.
Voilà.
Li nga soxla nga ne.
Ma ne li ma soxla maanaam du fenn, bu nekkoon suñ biir kër, Yàlla xam na ne dinaa nekk sama papa, dinaa foo ak moom ba plaqué ko ci kaw lal bi, jël li ma soxla, dem sama yoon. Waaw, man ndam rek laa topp.
Maanaam nit mënu laa tee def li nga bëgg a def.
Voilà, non, du question de nit.
Li nga waxee noonu la de.
Waaw, non, dama ne la li ma bëgg, samay adversaire fu mu mënti dëkk, fu mu mënti nekk, man pare naa pour bëre ak moom. Man ndam rek laay topp.
Dama daan dégg Alboury ne ñiñ may jox duñ samay morom. Nañ ma jox samay morom. Say morom ñan la?
Ñan ñooy say morom?
Gannaaw ubbeeku nga, daan nga fi woon. Say morom ñan la? Chaque jour nga ne jox leen samay morom, waxal say morom.
Maanaam noq naa ci 11.
Noq de.
Waaw.
Noq.
Ku ci nekk ba avant ma lay daan am na fu ma jaar ak yow. Problème bi nag mooy liy dëgg mooy, ah, par exemple Gris 2 amul combat. Sama naataango.
Gris Diis na waay.
Waaw, gars yi nee nañ bu ma cité tur. Gars yi nee nañ bu ma tudd tur, li laay bañ moo tax may cité ci
Mais nag mbër bu xamee ay adversaire am day neex a wutal combat.
Waaw, non, bëri na samay adversaire, yéen xam ngeen samay adversaire, ñi ma war a bëreel, yéen xam ngeen ko, yéen ay nitu làmb ngeen, xam ngeen fi ma war a ñi ma war a bëreel. Ñooñu nañ ma jox, bu fekkee nag dañ ma ragal garaaw.
Def ne Gris 2.
Waaw.
Te Gris 2 su ma juumul gëj naa bëre.
Waaw, gëj naa bëre.
Nga taamu Gris 2?
Non, dama bëgg adversaire boo xam ne maanaam day ngande, am doole, ah, rëy, mën a xeex, mën a bëre. Nga xam ne boo man bëgguma yàgg ci yoon bi, sama xaalis moo nekk CNG, dama ko bëgg a dem jëri, mu gaaw wala mu yéex. Du dëgg. Kon nag problème bi booy ni dañ lay tardel, préparer combat dafa métti. Imaginer man li ma préparé yëpp démb bëreewu ma ko, li ma jàng xeex yëpp démb xeexu ma ko, li ma waroon a kii yëpp defuma ko, parce que adversaire bi du adversaire, kooku anniversaire la. Waaw, yow démb dama mel ni koy anniversaire ñëw, maanaam soufflé sama kii gâteau boucher, soufflé sama boucher tagg première part ma maanaam coppati ko. Affaire bi dafa maanaam li ma doon daj.
Soufflé sa lan?
Li ma doon daj.
Soufflé sa lan?
Li ma doon daj samay Ah.
Waaw, doom wuyu. Soufflé sa lan?
Boucher li ma doon li ma Voilà, soufflé sama boucher, ah, ëf ko ñëw maanaam coppati ko, dafa yomb quoi, dafa facile maanaam par rapport ak man li ma entraîné, du pour moom quoi.
Boucher turu jàmbur la de.
Alboury bi ma daan gis mbapat daal Jolof gisaguñ ko arène.
Waaw, non, moom laa lay wax ni maanaam par exemple mbër yàgguguma fa, en même temps ñi ma war a bëreel bëreeguma ak ñoom, ñi ma war a bëreel bëreeguma ak ñoom.
Fi la ñooñ doon
Maanaam damay ñëw pour bëre si, avant may développer sax nga daanu. Te man dama war di bëre, di développer, di teg ay kele, di teggi.
Maanaam daan joxaguñ la sa naataango.
Ah Waaw, dañ maa joxagul sama naataango. Problème bi loolu la. Heure moo amee combat ñu ne ma ay mi ngi doog a am combat. Su combat bi jàllee ñu ne ah, xamoon nañ ko, moo ko mën jëlal say morom. Man dama sonn ci loolu. Nañ ma jox samay morom ñi nga xam ne ñoo jàpp ne war nañ ma fee mën a jëlee. Xale bu ndaw 2018 laa dugg ci làmb te di lëmbe nii, duñ ma jël freiné ma. Mbër yi nañ ma jël. Nañ ma jël, waaw.
Mais Alboury, ah, moo ma jaaxal de, mais Alboury
Wóolu boppam loolooy wóolu sa bopp.
Non, du loolu. Gars yi dañ ma war a jël. Problème bi, gars yi dañ ma war a jël. Ñi may jël nii, ñi may bëre nii, dañoo nekkul samay morom. Dañ ma jox samay morom ci kaw ñu bëre. Du dëgg. Booy dambal day damm de.
Mais sa booy dafa mel ni li nekk ci yow moo nekk ci ñoom, neex gi nekk ci yow.
Ah non, booy yi moom dañuy ruube rek, waaw, di ko toj. Noonu la demee nag. Mais en tout cas daal sooy du ma tàyyi di ko wax.
Mais Alboury, exact, dafa mel ni yow li nga bëgg a wax carrément sa adversaire yi nekk sa kanam waxagoo ko.
Mooy maanaam nañ ma bàyyi di ma jox ñii du ma seen morom. Nañ ma jox sama adversaire boo xam ne ah. Adversaire
Tudd nga Gris 2 léegi, boo amul Gris 2 keneen.
Waaw, bari na, bari na. Gars yi ñoo ne bu fi tudd kenn. Man awma habitude sax di tudd ay adversaire, mais promoteur bu ñu woo dinañ la tegal 10 adversaire boo xam ne ñooñu ñëpp ay combat lay doon.
Général Malika bu paree nga jël.
Waaw, ñooñu ay général sama morom la, ñooñu ñëpp samay morom lañ. Général baax na ndax.
Waaw.
Général Malika li ko gën a naqari ci carrière am. Premier combat am arène ak boo ko daan muy général Malika.
Kon loolu revanche la.
Non, du revanche, bëriwuma ak moom.
Bëre woo kan?
Général.
Bon, soppeeku gi gaaw na de.
Non, maa ko raw ci làmb.
May ko sens.
Maa ko raw ci làmb. Nañ ma jox ci kaw ay tafaatin, nañ ma jox ay tafaatin. Tafaatin eh ñëwal.
Mais pourquoi pas ça?
Wala nga vocal ma nga xool. Foo bëgg ma fekk la fa. Ay voilà, ñooñu ñëpp ay combat la. Nañ ma ay bombardier, ñooñu lañ ma war a jox ma bëre.
Très bien.
Non, doom day nag fu ngay xàccee metti sori na de.
Ñu gërëm waay, parce que nag mbër sonn na quoi.
Waaw, non, noonu la demee nag. Nañ ma jox samay adversaire ñu bëre. Problème bi loolu la.
Ñooñooy mbëri ñi si
Voilà, yow war ngaa xam ne juutu bu nu juutaay la, waaye ku ci gileem juutu nga gis juutaay bu kawe.
Dégguma. Nga ne juutu.
Ma ne war ngaa xam ne gileem kenn du ko ñandi ndax njool na ba noppi.
Jotoo bakkan ba.
Noonu la demee nag. Te njuutu bu na juutaay la, waaye ku ci gileem juutu nga gis njuutaay bu kawe. Sama ku ma jël munoo fexe ba du ma la juutu. Tamaate loxoti loxoti moo koy jeexal. Ku ma ci jël ma loxoti la ba nga jeex.
D'accord, Alboury, nga gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo la
Ay waay.
Waaw.
Allez-y.
Waaw, ku ci mel ni waa Grand Médine laa njëkkee rek, Aliou Ndour, xam nga ñu ngi koy sant bu baax a baax, doomu nday Barthélémy Dias, xam nga di gërëm bu baax a baax a baax a baax sama l'international Vito, moom it gis nañu taxawaayam ci làmb ji bu baax a baax, borom Thiès, ah, ak ku ci mel ni Pape Aliou Ndiaye, ah, Jolof Jolof bi, ah, borom Jolof Olympique Club pan, voilà, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, gis nañu taxawaayam bu baax a baax a baax, ak Ibrahima Niane. Ibrahima Niane tamit kooku moom tamit jàpp na ci bu baax a baax. Ibrahima Niane sama nit nga, ah, ku baax nga, jàppale nga ci bu baax a baax a baax. Ibrahima Niane, waaw, moom mooy football di mel ni kuy basket, voilà, di ko sant bu baax a baax a baax. Pape Malick Nour Mbappé, gis nañu sa taxawaay, gis nañu ticket yi, gis nañu lépp. Mbappé, sant nañu la, gërëm nañu la bu baax a baax a baax, Pape Malick Ndour. Waaw, Mame Baba Sall Jolof Jolof bi moom tamit gis nañu muy taqee samay mbir bu baax a baax a baax a baax. Ah, Manick Sène, waaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Mais Alboury, li ma bëggoon a jeexalee mooy en tant que Jolof Jolof, gis nañu booy bëree ñenn ci ay Jolof Jolof du ñu ñëw seetaan si. C'est-à-dire bëgg nañu xam exactement lan la quoi, lan moo xew.
Waaw, ku ci mel ni waa Jolof.
Non, man Jolof laa dëkk.
Waaw.
Ñi fi ñëw xam naa leen.
Waaw, moom laa lay wax ni.
Du ma bàyyi ma wax leneen lan moo xew.
Waaw, problème bi mooy waa Jolof, man seen doom laa. Man sama tur rek dafa wane boppam. Man Jolof laa dëkk tey, Jolof laa dëkk suba, Jolof laa dëkk ginnaaw suba. Jolof Jolof laay musa doon. Du dëgg, man rafetul may bëre, man gisuma benn autorité Jolof bu ci taxaw. Du dëgg, gisuma benn autorité Jolof bu ci taxaw. Ku ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye musum Aliou Dia, gisuma kenn.
Aliou Dia. Mor Mati Sarr.
Mor Mati Sarr, waaye tamit man du ma leen ko jàppee. Ñoom peut-être ñu ngi seen ruxu. Man fu ma taxaw maa ngi leen di tiitaroo, maa ngi leen Maa ngi leen di bégee, mais ñoom kenn musuma si jàppale.
Ñu ngi lay jàppale ci ruxu?
Voilà, te man tund Jolof munuñu benn mbër moo fa am muy man. Loolu la Yàlla dogal. Xam nga, man maa ngi def démarche chaque tabaski. Jolof laay tabaskee, su dëj damay dem, xew damay dem, nawet damay dem, soow damay naani, damay dex ki, damay dem sangu, damay def lépp. Man Jolof sax mënu ma toog 2 mois yu ma dugul Jolof. Man Jolof rek laa am. Mais man musuma gis benn autorité Jolof bu teg samay mbir loxo. Mais tamit mbërigo ci mbartal buy dem, boo ci tegee sa loxo dina dem, boo ci tegul sa loxo du dina dem. Mais di sant waa Jolof ñëpp. Man moom du tee heure bu may bëre ji Man autorité yi, maanaam bu ñu defee li leen war, man maa ngi ci li ma war. Bu ñu deful li leen war, man maa ngi ci li ma wër. Maa ngi ci sama bopp di kii. Ku ma ñëw jàppale nag ma jël, ndax soxla nañu ko. Ku ci nekk da ngay ndamoo fi nga dëkk. Xam nga say autorité, ku ma jàppale ma jël, waaye ku ma jàppalewul tamit ma xam ne man dinaa jàppale sama bopp. Man magum guddi laa, ku ma dajul ma daj sama bopp. Maa ngi ci sama bopp bu baax a baax a baax. Waaw, waa Kaolack bu baax a baax, di sant gaa yëpp, ah ku ci mel ne Ousseynou ak Assane, xam nga, di sant ñëpp ñëpp ñëpp, voilà.
Mais màggal gi passé, Dambaay daf ma message léegi, Dambaay xàlla nee na mi ngi lay ziar.
Waaw, Dambay xàll, waaw, moom borom.
Mais dégg naa toj nga fa.
borom Màggal, waaw, màggal gi, xam nga rek bisu màggal gi moom, wax dëgg Yàlla, Mbàkke lañ ne woon, kër Dambay xàll, kër ngéwël la rek, dañuy toog rek di ko waxtaane, di añ di waxtaan, di añ di waxtaan rek. Waaw, noonu daal la demee. Waaw, macha Allah.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Waaw, Baye Pël ak xam nga di koy sant bu baax, ak Maron, ay aada lay xam nga, ay Fallou bu gàtt, ay Alaaji Camara, di sant ñëpp, xam nga, voilà, waa waañ bi ñoom Oliya, xam nga, gars yi ak Kiné Diop foo may añee, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, kenn du moom ci man. Ak Ablaye Laay ñaa, Ablaye ñaa borom Antracom, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Voilà, di sant waa Xuraysi yëpp, waa café gi, di bëggee gaa yëpp, waa ñoom gëmmal, ay ñoom Albouri Junior, ay Demba Diaw, xam nga gaa yëpp. Waaw, gaa yaa ngi nii, mafia baa ngi nii wër ñu, xam nga ñu nekk ci digg ñànk tam, waa Jaraaf de, gaa yëpp, ku lim da ngay juum, xam nga, di sant ñëpp, di wax kontaan nañu ci ñëpp, ci ñëpp. Waaw, mobilisation bi rafet nañ, gis nañ ñu ngeen ñu gunge, Yàlla may ñu ndam. Ñu wax waa Grand Médine ñu gën a dolli génn, te xam ne ñun seen doom lañu, seen mbokk lañu, seen xarit lañu. Ñun drapeau dëkk bi rek, rouge blanc bi la ñuy porter fu ñu mënti dem, derbeeg deret bi, barki Seydina Mohamed, ñun ñoo ko fa am. Di sama papa dinaan ko ku sa baay am piscine doo fay. Voilà, non, ma astaghfirullah alazim, voilà.
Ay ca mbokk yi.
Am na benn mbër boo xam ne itam mu ngi sa ginnaaw, di Étoile du Jolof, parce que am nga itam loo ko war a wax.
Waaw, kooku sama frère la, mi ngi def ay preuve am ci làmb ji, mi ngi ci presque mi ngi ci six combats, six victoires, benn, waaw, six victoires. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Ñoo bokk benn kër, ñoo bokk benn yaay, ñoo bokk benn papa. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Moom su ma amee combat, gis ngeen démb te jàpp na ci bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal combat bi le 30, ah Yàlla, ah décembre, le 21 décembre, janvier, le 21 janvier, caatu Étoile Jolof am na combat, na ko ñëpp jàppale. Mbëru Grand Médine yëpp, ay caatu Piol bi, ay caatu Wuteng, ay ndigal, xam nga, ay ñoom dal bonde, gaa yëpp, ay bombal, ñëpp ñëpp ñëpp, bépp mbër bu dëkk Grand Médine ak John Waale, waa Jaw Fara, Jaw Fara, waaw, moom niveau léegi promoteur la, taxawal na journée bu am solo, muy Jum 2 ak keewaay nu mu tudd sax, Boy Sadio. Waaw, loolu nañ ko xaar. Jaw Fara ñëwaat na ci yeneen i façon. Di sant gaa yëpp, di gërëm gaa yëpp, di gërëm waa café gi, di gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm sama yaay Ndey Mari Balla Gaye, waaw, moom kenn la ci man.
Ayca, mi ngi noonu, jaajëf, mi ngi noonu. Champion la ñu sekkaloon waxtaan, muy Alboury, di ndaanaan ci làmb, nekk ci yoon, macha Allah, def 11 combats, 11 victoire, macha Allah. Jaajëfal na leen mbokk yi ñu doon topp, di leen ñaanal jàmm, di kontaan ci yéen, di leen dig daje incha Allah beneen yoon ak beneen champion. Jaageen jëf.